Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internetu H24 SN, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen màggal bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal. Comme niñ ko defee ci sensibilisation contre le Covid 19 di coronavirus, noonu lañ tàmbaliwaatee tey, ñëwaat ci beneen numéro pour waxtaan ak suñu naataango yi, delloo leen waat comme niñ koy tàmm di amalee ak suñu naataango Khalifa Ababacar Wade. Khalifa, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal jàmm. DJ Babs, maa ngi lay nuyu, di la fay nuyoo, di fay nuyoo aussi internetu H24 SN yi nga xamante ne ñoom ñu ngi topp ci li nga xamante ne mooy rubrique sensibilisation. Khalifa, gis nañ réew mi fi mu toll, gis nañ état bi décision yi muy jël, mais yëpp dañuy bëgg rek nga defalaat ñu tënk, fàttali ñu ci li nga xamante ne mooy feebar bi, niñ ko war a fagaroo ba fi ñu toll nii. Pour fàttali rek, geste war na di raxasu booy tissueli sa ndigg nga def ni taf sa li nga xamante ne mooy tissueli bi, fexe tey du law, di takk masque, di raxasu ak gel, di bañ a nekk ci endroit yi bari nit, mais boo leen nekkee nga am distance su 1 mètre 50. Yooyu bokk na si gestes yi nga xamante ne moom la ñu am. Si xeetu symptôme yenn yi boo ko amee, maanaam baat bu nga xamante ne dafay fat, da ngay am problème mu noyyi, yaram bu tàng, yenn signes yi neewuñu da nga am feebar bi, mais nga dem xooli ko, dina aar sa bopp, aar ñi nga nekkal. Donc comme li si am solo mooy di doxantoo li nga xamante ne mooy gel yi nga xamante ne hydroalcoolique la, pour tey boo laalee sa masque wala nga génne ko, wala nga laal poignée, wala nga laal feneen, tey nga mën a diwoo gel bi, raxas sa loxo yi, désinfecté ko. Gel bi, bouteille bu ndaw bi tey mën na nekk sa poche, mën nga ko utiliser. Donc kon tey ñun ñoo war a dimbali suñu bopp. Kër gu nekk ñu fàttali ne war na fa bàyyiwaat xel li nga xamante ne mooy feebar bi. Décision yi nga xamante ne gouvernement bu Sénégal jël na ko, point bi si am solo, nan la ñuy dundee feebar bi. Dañu war a jàng dund ak feebar bi. Tuuti nga jox sa xalaat. Question bu am solo, bu ñu jàngul nan la ñuy dundee ak moom, dina gàllankoor lu bari ci réew mi. Te réew nag mënuñu ko confiner ci benn confinement bu yàgg bi, mënuñu toog distance bu yàgg aussi, liggéey amul, dara amul, dafay daal di xaw a metti. Kon nag dañuy commencé war a delluwaat ci bërëbu liggéeyukaay yi, jéem a xool nan la ñuy liggéeyee, mais nag te feebar baa ngi fi. Kon nag loolu dafa laaj ay jumtukaay, laaj ay matukaay, ba ci oto yeex yépp. Bu ñuy fàtte takk masque à chaque fois, bu ñu fàtte yor gel, bu ñu fàtte am ndox ak saabu bu ñuy raxasoo ci bërëb yi nga xamante ne moom lañ nekk. Ba ci liggéey bi lu mu metti metti, nañuy am habitude di am distance bi, di respecter normes yi. Amaana loolu dina permettre entreprise yi mën a reprendre, ñëpp mën a nekkaat ci jàmm, liggéey bi mën a dox. Ndax bu ñu xoolee virus bi ni muy doxee, dafay jóge ci kii dem ci kii, ndax contact yi nga xamante ne dina ko am, ndax jëflante bi ñuy jëflante si wàllu wecci tax yooyu. Waaye bu ci mënti mel, del utiliser gel wala saabu, ngay raxas sa loxo ba mu set, ngay toppatoo sa bopp. Booy tissooli nga def ni, nga fexe am masque. Boo ko dindee nga téye élastique yi, bul laal feneen, mais teel élastique yi nga dem ba ci poubelle def ko noonu. Jàpp naa ne buñ ko defee dinañ mën a dund ak li nga xamante ne mooy feebar bi, mu gaaw jóge fi. Est-ce que tey dund ak feebar bi ak ni nga xamante ne moom lañ dundee nii, ñi feebar bi fi mu toll, fi réew mi toll, ñu tijji bunt yi, tijjiwaat, yombal yenn yoon yi, est-ce que loolu du lawal feebar bi ak dundin feebar bi? Nan lañ mën a boolee ñaar yooyu ba tey duñ ci jur loraange? Réew mi toll dina xaw a jafe ñu tëj lépp, ñun ñu war a dund, entreprise yi doxul te war a indi xaalis. Kon bu ñu defee mesures yi yaatal ko, prudence bi dafa war a ñëw. Kenn ku nekk yaa war a doon secouriste sa morom, yaa war a doon premier secours. Mais avant ngaa doon premier secours kenn, da nga war a doon sa bosu bopp. Mooy lan? Aar sa bopp ci fànn yiñ la teg, respecté. Ndax sénégalais, comme ni ñu koy waxee, bu ñu teree dara dinañ ko def, mais defin bi mooy damay génn xool li ñu tere ndax ñu ngi koy appliquer. Ñun ñëpp mujjee si mbedd mi, ñun ñëpp tasewaat ci mbooloo, ñun ñëpp toogaat, loolu jur jafe-jafe. Kon nag nañu delluwaat suñu xel, xam ne feebar bi mu ngi fi, te bu ñu dëxëñoo toog benn place mën na dem, mais bu ñu continuer ci ni nga xamante ne mooy suñu dundin, Jaxasoo bi, mumbaay bi, xumbaay bi du fi jug te dañuy lor, te comme mag ñi la gën a sonal, feebar baa ngi rey te mu ngi fi. Nañu toog suñu kër mu jóge fi, ñu reprendre suñu activité comme niñ ko bëggee. Ñu ngi jéem a reprendre, ñu ngi jéem a jàngi, mais nañ respecté mesures yi. Am nañ habitude nag, bu ñu tàmbalee dara duñ ko àggale, te fii nag dafa jot ñu koy àggale. Mooy raxasu bi ñu leen koy fàttali, gel yi ñu leen koy fàttali, masque yi ñu leen koy fàttali en permanence, ñu bañ ko sàggane. Jërëjëf Khalifa Ababacar Wade, ñu ngi lay ziar. Xam naa ñi ñuy seetaan war nañ dégg bu baax question yi, di ñaan rek dégg ak topp. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo. Man maa lay sant di la gërëm, DJ Babs, di gërëm waa H24 SN. Comme ni ma leen koy waxee, boo leen abonné dina tax ngeen mën a jàppale page bi, mën a suivre actualité, mën a xam li xew, continuer ci sensibilisation. Ñu ngi xaar bépp suggestion ak bépp thématique boo xamante ne jàpp nañ ne mën nañ laayante biirante entre frères et sœurs. Ñu ngi koy xaar, ñu ngi xaar suggestion yi. Kon nag abonné waat leen, bës leen like, ngeen mën a topp actualité H24 SN. Merci beaucoup. Comme ni ñu ko waxee sama naatango, internet yi, yéen a ko déggandoo. Khalifa nee na ngeen cliquer fii ngeen abonné, lu am solo la ci page bi, dina tax ngeen mën a suivre actualité page H24 SN bi, mën a suivre li nga xamante ne mooy sensibilisation bi. Ñu ñaan Yàlla jële fi mbas mi nu mu gën a gaawee, nit ñi mën a dellu si seen activité, ndax aar sa bopp mooy aar ki nga nekkal, te noonu moom ni ñu ko mën a defee mooy utiliser sa masque à chaque fois ngay def, ndax réew mi fi mu toll doonatul masque yi nga xamante ni dañ ko limité woon, mais masque pour ñëpp la, c'est obligatoire. Bàyyi leen ci xel.